Dem créer document faux ci hôpital Dominique ne danoo violé doomam. Ñu jàpp Fallou, tëj ko 5 ans, tëdd na 5 ans déjà. Ñu attewaat ko ne dañ koy tëj 2 ans, muy 15 ans ci ay aasam. Bu génnee 45 ans lay am, viom day yàqu ci dossier bu dul dëgg. Dama leen di nettalil histoire Fallou. Fallou, Jaynaba, Ummi, Binta ak Ardo Fall ñoo bokk ndey ak baay. Yëmbal lañu dëkk. Seen papa, seen yaay ba mu génnee àdduna, seen yaay daa teel a génn àdduna. Ba mu génnee àdduna, seen papa dafa takk beneen jabar muy seen tànta. Waaye nag seen tànta mi ngi tudd Fatima Dieng. Dafa jàpp seen papa, liggéey ko, liggéeyee, liggéey, liggéey, dëddale ko ak i doomam, ba lu tànta ji wax mu ne waaw, te pare tekki paa bi bëggatul gis ay doomam. Léegi dossier viol bi nag da koo njëkk a togg ci Baye Sall mag gi. Baye Sall lu ko njëkk a tànte, demul, demul de, mu doog a ñëw ci Fallou, parce que xam ngeen no histoire bi demee. Paa bi da leen a génnee ñoom ñëpp, famille bi yëpp la génnee, doomam yëpp da leen a génnee. Fallou rek moo ci siisu ne moom du génn, bañkat la. Li neex ci kaa bi mooy ba mu leen génnewee doomam yi, kër gi du jàkkaar lool, moom moo leen fat. Paa bi bu leen rombee sax seen baay du leen nuyu. Loolu du neen, liggéey moo koy def, dañ koo dëddaleeg ak ay doomam. Yow mënumaa comprendre ñu nga génnee say doom, ki leen fat ngeen jàkkaarloog ay kër, ngay gis say doom nii te boo leen rombee doo leen mën a nuyu. Seen tanta Fatima Dieng moo def jëf ju ñaaw jooju. Léegi nag viol bi da ko njëkk a tànte ci Baye Sall, doxul, jàllul. Comme que ñoom ñëpp génn nañ kër gi nag, mu des Fallou nag, mu yàgg a togg lii nii pour Fallou dem prison. Léegi nag mu tànt ko ci Fallou, dem hôpital Dominique, ñu créer ko faux médical, papier médical, mu yóbbu ko, ñu tëj Fallou 5 ans. Léegi nag man Adama Boss tey nii giri man su ma duggee ci coow li léppay jeex. Tey incha Allahu rabbi dinaa live, dinaa invité quelques membres ci famille bi, dinaa invité quelques membres ci seeni askan. Tey bu soobee Yàlla dossier bi dina leer naññ. Fatima Dieng nag ñu bëree ngi laaj photom, bëgg naa leen koo tegal moom tànta ji ba ngeen xam kan la, ñu jéem a toj cott ndeyam.
Bamba, da nga maa xoolut, ah, da nga maa xoolut, maa ngi naa la daggal fa mu jëm du baax. Ah, kii Adamo la, faaw mu joxe ñaan.
Jéggalu.
Adamo bu ñaanut du am jàmm.
Jéggalu bu baax.
Maa ngi fëgg taabal ji rek naa laa nii nga bañ maa xool. Ah,
Muy mujjee du neex Adamo.
Adamo mën ta bàyyi te ñaanut.
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu téléspectateur.
Yow ngaa xool maa ngi
Comme def na la si
def naa si daggal.
Kan yow xamoon nga ne de.
Xaw naa fa jëm ma déglu ko.
Moom lay tëjee, moom lay bu ko tëjeewul moom da koy tëjee. Borom ñetti salaamaaleykum.
Yàlla ko Yàlla soo.
Non mais kii monsieur.
Kon xamoon nga ne moom lay tëjee. Man Man xaw ma Xaw ma ci dara.
Yaa ma ko. ba tey.
Xaw ma ci dara.
Ah, moo bu ko ubbeewul tëjee ko gàllaajam la.
Yàlla ko Yàlla soo.
Ah.
Ma bàyyi la nga wax ci sa xalaat.
Waaw, xam nga man.
Yow maîtriser nga dossier bi.
Non, man sax tey dem naa yëmbal.
Lépp lu
Tey dem naa yëmbal.
Ok.
Parce que ki ñu farayoon ci wàllum nawetaan yi sarax sa tey jii dem naa ca. Am naa ñu ma fa toogandoloon ñuy dégloondoo. Man nag damaa def yëfi kii rek toog di leen déglu nañuy waxe, waaye xam naa ne Fallou moom waa yëmbal am na lu leen naqari lool, wala ñenn ci waa yëmbal.
Ndeysaan.
Billaahi Fallou.
Sénégal.
Mais Fallou bàyyi ma ko, bàyyi ma ko tëjlu. Fallou bàyyi ma ko tëjlu kat, li dal Fallou comme dal sa bàyyi taxawee ne bàyyi Fallou taxawee ñu def la ci kaso gi. Ah, moo avoué lu ñu wax mu ne moom, lu ñu wax mu ne moom.
Na bàyyi sama.
Dugal ko te moo jur ñaari doom yi, nangu na ne moom sacrifier kenn ki pour kenn ki am jàmm. Ah waaw, wey ñaari doomam lañ di mu dugal Fallou. Te Fallou man leen rek ma ci tuur samay rongañ mooy le fait que yaayam ñëw fi.
Mais ki ne moo ko violé, ñoom ñoo bokk baay quoi.
Ñoo bokk benn baay te bokk ndey.
Oh.
Te yaayi Fallou nekkatu fi.
Oh, viol amu fa.
Bamba, loolu.
Munoo violé ko bokkal baay.
Ñàkk juboo gi ci nekk ci biir famille moo tax baaxul, dañoo war a juboo. Ñàkk juboo ga indi lii lépp.
Ak jigéen ju bon rek.
Ñàkk juboo mooy indi lii.
Merci boole.
Gis nga kaawu Fallou bi, c'est pas la première fois Sénégal. Tey la média yi am doole, nit ñi mën koo wax ca kaw ñu dégg ko, mais lii yàgg na am ci réew mi.
Dëgg la.
Saa neex sax théâtre na ko wala ay théâtre nañ ko fi, loolu am na.
Moom la Omar Pène woyoon bi la wujju waay. Bi la wujju yaay ak a bon a bon.
Mais xamal la man Bamba, booy see ma bëgg a ñaan gudd fan, di bëgg gudd fan, man Bamba dama bëgg di fekke. Bamba, lii ku ñaan Yàlla gudd fan ba fekke, wallahi azim bisa ngi ci bisi. Lii bu ñuy wax injustice nag, lii mooy injustice dëgg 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 dëgg. Lii lu ko jar ci àdduna et puis papam lan moo ko jaral lii?
Ba pare Sénégal tamit lu ñëw ñu bëgg ko wutal aw lay, dañ koo liggéey, dañ koo liggéey. Mais lan mooy liggéey?
Am na góor ñu faible.
Lan mooy liggéey?
Waaw, man faiblesse laa ko tuddee.
Am na ñoo xam ne seeni soxnaa leen jàpp, téye leen ci pet, lu mu bëgg ñu defal ko ko ngir bànneexi àddina képp, ñu naan dañ koo liggéey. Du benn liggéey, kenn liggéeyu ko.
Coppati yu doy waar.
Lu ko neex képp a tax mu sacrifier Fall.
Daa am jéeg ju
Mais wallaay asim na ko fi Yàlla bàyyi ba Fallou génn, ñu nekkandowaat fi, Yàlla atti leen ñoom ñaar. Jëf la ju ñaaw, jëf la ju salte. Man sa doom sax dana juum, yow nga dem nga défendre ko. Mais lii lan moo ko jar, Fatim? Lan moo ko jar?
Bu ko Yàlla attewul, bu ko Yàlla attewul fii.
Léegi ci benn waay ju tudd Bamba ci live Adamo ni mu waxee. Papaam comme ni nga ko waxee rek, moom moo ko set, moo ko dugal.
Bàyyi ma ko dugal kay, bu ko setalee ma set.
Ndax d'après bu ñu waxee ak xale boo xam ne nee nañu ba ñu ba ñu bañ koy def loolu xale la. Xale boo xam ne mel na dañ koo jàngal loo xam ne question réponse la. Ci tribunal bi lu ñu ko wax ba mu wax juróom benn mag yi nga xam ne moom la am papa la bokk ak ñoom. Lim seeni tur ñoom ñëpp. Ñu ne ko diw lan la la def. Gis nga nu mu demee. Ak certificat médical bi ñu wax le 9. Affaire bi doog a ñëw xaw ma le 13 xaw ma le 11.
Waaw.
Ci d'après li ñu gis ci internet bi nit ñi di ko wax. Mu ñëwaat ci loolu tey bi ñu demee ba tribunal d'après lépp lu ñu wax sa doom tëdd 5 at. Tey bu ñu la laajee sa doom ji kat li mu def nangama nanga nga ne na bàyyi samay taatu doom. Ndax loolu bàyyi ju baax dina ko wax? Ndax loolu nit ku baax dina ko wax? Nga xool ci kii nga xam ne ndayam dalaa sëyal sëy bu rafet ba xëy génn àdduna, nga mën a toog yow sa doom di ko supporter, nga nekk ak sa jabar sa kër, nga ànd ak sa yeneen doom yoo xam ne sa jabar a ko jër jur, nga ànd ak conscience tranquille. Bu guddi nekkee ñu soosal la, beecol la, feral la.
Ah.
Nga tëdd sa kaw lal di ndaataatal la.
Wax ko ca kaw, Wax ko Ndax nga ñeme ko wax?
nga bàyyi sa doom ca paquetage. Ndax bàyyi ju baax dina ko def?
Ndax nga ñeme koo wax?
Bàyyi ju baax du ko def.
Mais ngoone mystique, mystique am na aspect mystique.
Tey Non, par exemple du mystique de.
Ay tactique la.
Parfois du mystique de. Xam nga lan la? Bëgg taat ak wër ay daanu yu neex.
Kese.
Parfois du mystique. Dañuy jàpp ne lii mystique moo ko def wala dara. Mais am na leen loo xam ne du mystique. Fa yow a yegg du mën a yeggu fa. Weñ lu mu diis diis diis, weñ mën koo dal ci kawam. Am na góor yoo xam ne dañoo feer.
Ban mystique?
Topp ñu lu dul ay jaljali, topp ñu lu dul ay fer, ay coppati yu baax ak ay yi nga mu guddi jotee. Sa doom ji nangam ak nangam ak oyof bopp.
Ay lii la.
Weex bee.
Kase oyof bopp moo ko dal. Nit ki looy mënta dal boo xoolee ne sa doom yii, doom yoo jur xam nga seen jukko. Affaire bi njëkk na ko tànte ci keneen ki la ko njëkk a ki Baye Sall la ko njëkk ko tànte mu échec. Nga demaat te dégg nañ maire boobu ci internet bi lu mu wax, mu ne lii, mu ne ni maire bi noppalu leen ci d'après li maire bi wax, li togg naa ko 3 at.
Oh.
Te tey jii bi Adamo joxee ñu ne dañ koy live taf ay photom, dégg naa dafa jël ay bagaasam daw Mbuur fi mu dëkk.
Oh.
Jël ay bagaasam daw. Dafa am loo xam ne kujje jaru ko. Wujjee dem na ba ci liggéeyante, wujje dem na ba ci sànnante ay rab. wujje dem na ba ci sànnante ay jinne ci koo xam ne yow ba ngay wujjee ba ngay ñëw di sëy si fekk ko fa.
Wujje ba ay doomam faatu nga wujje doomam.
Mais yow fekk nit ka ay doomam te mënoo ko supporter, nan ngay bëggee ay ginaar ne doo bëgg ay nenam? Ndax bu doon jigéen ju baax du toog di xawal mukk góor goo xam ne di génnee ay doomam ci kër gi. Fenn foofu la jigéen femme bi di ko def loolu, jigéen ju baax du ko nangu.
Da ko seetaan.
Nga ñëw ci kër yow sëy si di séparer ak di jël ay sos, ndax nit ki koo bokkal benn baay, ay xale bu ndaw nga naan diw.